Waajee combat bi laa leen di laaj.
Waaw, ñu ngi koy waajee. Kii sama doom la. Ma doon ànd ak papam. Muy Mbaye Gueye, nekkoon écurie Falla, ñu ko doon wax Bukki. Man ak papam la, kon sama doom mooy bëre. Kon tey li ma waroon, li ma jàpp ba pare mu koy defee sama koñ, man fii laa juddoo, fii laa màggee.
Musuma xam.
Fii laa yoroo, fii laa juddoo, Xuruma mooy Assane. Fii laa juddoo, fii laa màggee.
Lu ma jaaxal. Mais dina am góor boo xam ne.
Ba pare li ma si gën a tuuse mooy tey open press bi fi mu koy defee, fii la Malo Seras juddoo. Fii la Malo Seras juddoo, fii la papam juddoo. Maa ngi doon ànd ak papam, dégg nga, muy Mbaye Gueye bi, moom laa doon àndal. Képp ku ko ma xam, xam nga moom laa, ñun ñoo nekk na woon Seras, ñoo nekk na woon daral.
Kon xanaa dimanche yaa koy indi.
Bu soobee mooy wax dëgg Yàlla, du ma dugg làmbu jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, loolu moom signé naa ko, wax naa ko.
Kon
Dinaa leen gunge ñoom ñëpp. Ku si nekk dinaa ñëw seen stade. Mais lii ñu tëgg làmb ji, du ma dugg seen làmb. Loolu moom leer na Pikine yëpp. Te ñoom mbëri tamit comprendre nañ ma. Muy Prince, comme que am ma seen la ma ñëpp xamee. Muy bëreeg Franc, kenn gisuma stade. Loolu moom de sama décision bi ma jël la.
Pikine kaay, Pikine kaay, Pikine war a dem.
Sama décision. Dégg nga?
Waaw.
Dégg nga? Sama décision man maa ko jëlal sama bopp. Dégg nga, man promoteur laa, mais dama ñëw foofu seen làmb ñu téye ma di ci indi ay affaire Parcelle, Pikine. Kon nag man dama jël man it sama décision, man kenn moomu ma. Am ma seen laa la wax nii. Bëre naag Franc, gisuñu ma seen stade. Léegi nag bi ci des mooy ànd ak ñoom Fils de Mbaye Gueye, yóbbu naa leen fu mu leen war a yóbbu. Prince tamit barki démb la ñëw. May gërëm tamit ki nga xamante ne tey moom moo ko jàppale. Muy Mon Ndiaye. Moom da doon joytu ay kenn du ko jàppale. Tey waaw, maa ngi koy sant bu baax. Parce que yóbbu naa fa Prince barki démb, jàppale na ko. Li ci des mooy ay ñoom Thierno Ndom Ba. Nañ ñëw jàppale xale yi.
Leaderu Pikine yi.
Waaw, leaderu Pikine yi, maa ngi ciy woo ñëpp, ku mel ni Pape Gorgui Ndong. Ñu ngi leen di woo ñëpp ñu ñëw jàppale leen. Waaw, ñoom ñëpp, boo bàyyi ma kenn, Cheikh Diop bàyyi ma kenn. Li ma doon defal Adja Mbëri, xam nga ñoom Aïda Sibo, ñoom Anta Babacar Ngom ñu ma dëkkal fii, ñoom ñëpp kilifa yi fi nekk ak autorité yi.
Fall.
Maa ngi ciy woo ñëpp. Tey ni ma doon gunge ay Eumeu Sène, Ama Baldé, tey sama rakk yi ñoo fi des ak samay doom. Mën naa la Fils de Mbaye Gueye, du ma ko sama doom, sama rakk, sama doom la. Parce que man ak papam la woon. Kon ñu ngi koy ñaanal bu soobee Yàlla dimanche moog Prince ak kii de Ama.
Bébé Ama.
Bébé Fils de Ama, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu Yàlla may leen ndam, ñu indi fi victoire bu set huit. Di ñaanal tamit adversaire am yi tamit, ñoom muy Mor Kankang ak kii bëreeg Mbaye Gouye Gui, kii bëreeg fii Bébé Ama, ak ñoom ñëpp Yàlla may leen jàmm, parce que ñoom ñëpp suñuy njaboot lañu. Dégg nga, supporters yi tamit maa ngi leen di wax ñu dem ci fair play, ñu ñëw bañ a histoire. Waaw, seen mbër mooy moom la ñu sant mu def dara ci géew bi, dina ko def, Yàlla may ko ndam. Yéen si journalistes yi, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Mais ngeen jëm ci combat boo xamante ni Fils de Mbaye Gueye ak Fils de BM dafa nekk ñaari xale yoo xam ne làmb da leen bàyyi xel. Combat bu bëri coow, muy Bawol ak Pikine. Ñoom ñaar combat boobu, Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, képp ku ci daan fi mu la war a yóbbu ci làmb. Est-ce que boy bi conscient na ci loolu? Parce que dañuy gis excès de confiance ci moom. Nan ngeen koy ëmbee pour andi xale bi? Parce que bis bi muy bëre du bis bu ndaw.
Xam nga tey man Pape Sarr, combat bu ma tiit rek, combat boo xam ne dama koo tiit rek, sama mbër war na def ndànk, parce que Fils de BM damaa tiit ci moom. Tiit ci moom mooy dama koo seetaan. Du dëgg, dama ko seetaan, xam qualité yi nekk ci moom. Kon li ci des mooy wax ak suñu rek na ko teel, champion bu mag a mag ngay bëri. Dégg nga, parce que soo xoolee combat am ak Bouba rek, yaa ngi may dégg, balaa xooy Bouba di daan mooy loolu.
Sori na mu
Du dëgg rek, li muy maye mu bàyyi ko. Ndaanaan la, dafa mën a bëri.
Dafa mën a bëre.
Mais loo ko may kii Fils de BM, loo ko may da koy kii exploité. Moo lay moo li mu koy wax mooy mu déglu coach su ay coach am, déglu ay magam, déglu ay papam, liñ ko sant mu ñëw def ko. Fils de BM du ku ñuy foowee. Man loolu laa am lu ma koy wax.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Prince tamit, Mor Kankang, dégg nga, bi Prince Mor Kankang bëri na cinq combats, jóge ci bëre dóor la bëree mbapat, doog a dugg ci làmb. Prince doog a dugg ci làmb. Dégg nga, depuis Prince bu muy bëre Bébé Xay, premier combat bi muy daanu ba léegi maa ngi ànd ak Prince. Kon xam naa ki may wax. Mooy tey samay ñaari rakk lañu. Prince tamit ñu ngi koy gunge parce que xam naa Prince. Man Prince moom kenn du ma ko wax. Man xam naa ko te xam naa Mor Kankang. Te ñu ngi siy ñaan Yàlla defal ko ndam. Li may gën a wax mooy Fils de Mbaye Gueye na respecté adversaire am.
Dëgg la, c'est très
Ngir Yàlla war a suuri mu ngi may seetaan, wax naa ko bu ko may dara.
Dëgg la.
Bu ko may yooyu muy maye, na xool ba mu gis lu leer mu dugg dem. Du dëgg, parce que ñun xam nañu booy bi, ñun am nañu ay fit, xam nañu lu mu entraîné, am nañu ay vidéo yu mu entraîné, xam nañu lan la war a bëre Fils de Mbaye Gueye. Am jot nañu ci vidéo yi, jot nañ ci vidéo yëpp, contact am ak ni muy entraîné yëpp. Kon vidéo yooyu mu gis na ci suivre, xam lii la bëgg def Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye bañ ko. Dégg nga, ñun ñu ngi koy ñaanal, gunge ko, Na ko bu mu yenu combat bi, na déglu ay coacham, déglu ay magam, bu ñu topp ay supporters, na déglu ay magam ak consignam, indi xam-xamam. Billaay wallaay tallaay, kenn dàq ko bëri Pikine.
Dëgg la.
Parce que bu bàyyee maye, kenn dàq ko bëri Pikine.
Dëgg la loolu.
Billaay wal kitaab.
Dëgg la. Les grands Pape Sarène Production, ñu gëj la gis si bébé Birahim ak Zal Bambey. Ba tey gisaatuñ nga ci wàcc si làmb ji.
Waaw, man Man taxawal naa ànd seeg 1xBet.
Ndax ren ñu ngi
Taxawal naa keroog ba taxawal, nu mu tudd sax, am na dem ak Cheikh Super Jamono. Léegi période yooyu noonu, lamb ji kenn xamul ndax fédération la. Mu ñoo génnee sa xaalis. Man libéré leen ñu dem, mais dese naa Valdo ak Baye Mandione Junior. May xaar ñoom fii te Mbaye Gueye fireeku, ma jéem leen a dugal ci spécial ak wala grand combat daal.
Incha Allah.
Waaw, xaar leen Sarène Production ak 1xBet bu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Si mois de février.
Kontaan nañu.
Sarène Production.
Jaajëf.